Ci man di ko teg ci réseaux sociaux yi, chaque jour ngeen def ko, ma muñ ànd ak Yàlla suñu Borom. Mais il faut que ça cesse, parce que ku ci nekk ci yéen, defuma leen dara. Jàmm laa sekk ak ñëpp, jàmm laa sekk ak ñëpp, salaam laa sekk ak ñëpp. Je m'en sama yoon ci ku toog après naan waaw dafa toog ci. Gisoo leen sama kanam benn tristesse? Xool leen sama kanam ni, je vais hyper bien. Maa ngi liggéey sama liggéey, maa ngi ci sama jàmm. Mais tey ngay woo ay nit, peut-être ñuy bëgg xam ci man, wala nga enregistré leen, wala ñu yàq ma, nga toog di ma yàq. Lan la lay jural? Juralu la dara. Man dama am famille, dama am jëkkër, dama am famille, am jëkkër, am ay doom. Dama ko muñ ba sonn. Nit laa, duma mala, duma xaali xañe, duma dëmm. Sénégalais laa nekk ci réew mi nag, jël ay nit di leen fayaloo, jël ay nit di leen liggéeyloo, ñu yaakaar ci man. Donc que ça cesse. Man dama bëgg xam lan laa leen amal. Amee lu ma leen dara. Lan laa leen def? Mais defuma leen. Mais dangay woo ay samay nit, preuve yépp a ngi fii ci sama téléphone ak li ngeen leen laaj, li ngeen leen wax. Dama jóge kër, dama jóge Parcelle, taal sama oto di ñëw Kër Massar, ñu woo ma téléphone, tegal ma ay preuve. Man naruma woon wax. Seydou ngi nii toog, dama bàyyi ma fen. Barkeb Serigne Saliou, billaahi wallaahi wal kitaabi, waruma woon wax, parce que man su ma waree noppi, sama jëkkër moo naan ma noppi, bul wax nii. Dana ma carrément da nga koy teel a alerté. Ma ne ko damay toog déglu leen ba xam ñoom li ñuy def nii lan lañ ci apporter, ba ñu toog ci internet ma doogay leeral. Mu ne ma bul def loolu, parce que xamoo lan la ñu nag, lan la ñu nag. Mais ngay woo samay nit, numéro bi 77 la, 120 121 30 24, 77 121. Nga woo Fallou. Fallou sama xaritu jëkkër la. Sama jëkkër dafa demoon Chine. Bi mu demee Chine, mu ñëw di ma jàppale. Fallou léegi dafa ubbi magasin, mu ngi Géejawaay. Fallou mi ngi Géejawaay, ubbi magasin wam, di liggéey, di jaay jaayam. Maa ngi ci sama jaay. Chaque jour man ak ñoom dañuy déggante, ñu ngi ci jàmm. Mais tey ngeen woo ay nit, peut-être di leen laaj si man lan la. En fait man je veux comprendre seulement. Su ma taalee sama live, ngeen ne peut-être bul wax wala nangam. Lan moo tax du ma expliquer? Parce que damay alerter pour ngeen teel a alerter seen ñi ngeen di def que ni xam na expliquer. Yow yaa ma da waxal rek.
Non, il faut garder le calme. Parce que borom numéro 77 121 30 24, c'est un live nekk góor, nekk extérieur aussi. Comprendre nga? Kii c'est ta sœur. Pour man, jigéen buy liggéey, en tant que góor boo ko dooleelu, pour man waroo teg ay tànkam, waroo ko jéem a indil jafe-jafe. Te si tànk yooyu nga nekk nii, peut-être dañ gis gisaat ne si tànk indil ñu jafe-jafe nga nekk, wala xat-xat, wala indil ñu ay problème quoi. Gañewuloo si dara. Man en personne, ce n'est pas que ni yow borom numéro bi la, borom numéro bi moo ñu concerné, mais les gens qui sont derrière. Parce que borom numéro bi, ñi muy woo ñëpp, da leen di day énumérer ay tur, ñi muy waxal day wax ak ñoom ci ay tur, li mu def diw, li mu def diw, li mu def diw, à des fois répétitif. Kon ce qui veut dire qu'il y a des gens qui sont derrière ce numéro, derrière cette personne, ñoo xam ne buñ sañoon peut-être doo nekk ci jàmm. Jàmm nag suñ borom moo ko yor, du dëgg. Peut-être le peu d'avancement bi ñu gis sur ta personne wala sur ton travail moo leen déranger. Pour man, nit, jëkkër ak jabar sax dañuy ànd sur une très longue durée, mën nañu ànd 20 ans, 10 ans, 15 ans, suñ borom dogal séparation ci seen diggante, kenn ku si nekk jël sa yoon, comprendre te dara du ñaaw. Man ay nit bu ñu àndee ba suñ borom jeexal diggante bi, kenn ku si nekk war na mën a jël say responsabilité, gëm sa bopp, nga nekk ci li nga war a nekk, comprendre xam ne suñ borom mooy maye. En tant qu'homme grand, dama lay ñaan pour cette fois-ci, dama lay ñaan, comprendre, en tant que homme, en tant que góor, nga nekk gentleman, nga def yëfu góor Yàlla, parce que li nga nekk di def ni amul njëriñ. Si t'as un travail, focus là-dessus. Su fekkee amuloo ko, jugal nga dem wuti ko. Pour man, c'est la meilleure des choses à faire, mais pas nga nekk ci sa téléphone, comprendre, pour nuire la vie des gens. Amuloo si njëriñ. Te suñ Yàlla, comme li ñuy wax, Yàlla tey jii moment day fay léegi-léegi, te kenn ku si nekk sa xol la lay fay. Kenn ku si nekk li nga yéene nit ñi mooy répercuté waat sa bopp. Peut-être suñ borom moo ñu bëgg a wan say maguy, wala moo ñu bëgg a wan intention bi nga am si ñun. Moo tax mu ñu koy teel ngay jaar si ay nit yoo xam ne c'est des hommes de confiance, c'est des personnes de confiance, dignes de confiance. Ñoom ñu bëgg ñu te Yàlla rek tax. Fàllu bi ngeen di woon nii, wala Fàllu bi nga woon nii, c'est une personne boo xam ne c'est mon ami. Man ak moom yàgg nañ depuis enfance ba léegi. Bi ñuy dem Chine di ko fi bàyyi, dafa yoroon déjà sa boutique à Guédiawaye. Dama ko woo, Ne ko dañuy dem Chine, on est dans des difficultés, dama bëgg nga ñëw teniral ñu boutique bi. Moom mu tëj boutique am, mu gore ba dee, tëj boutique am, bàyyi fa kenn de, bàyyi fa raxam, da ko tëj pour une durée indéterminée, nekk si boutique bi pendant presque 6 voire 8 mois yoo xam ne moom moo koy gérer. Muy am problème, ñu am des difficultés, moom muy jël propre xaalisam ak xaalisu magam, mu jaral ko muy dem di leb di ko si def. Kon kooku gor la, ñun amuñu luñ ko fayee. C'est mal réfléchi de votre part nag nga jéem a jaar ci moom wala suñu yeneen nit. Suñu borom dogal na suñu jëmm yi ñuy ànd ak des hommes dignes de confiance. Suñu borom nag moo xam, mais ñu ñuy àndal wala ñuy yàgg àndal, yaakaar nañ ne mën nañ leen wóolu. Mais ñu ngi lay ñaan en tant que jullit ak jullit, su fekkee jullit bi ngay wat si yow dëgg la, que tu laisses les gens vivre heureux. Kenn tudd la, kenn mentionné wu la, kenn waxul sa yow, comprendre. Su ma sañoon nga responsable, nga xam ne peut-être am nga famille wala am nga sœur, am ngay doom, te àdduna kenn ku ci nekk li nga si leble rek lañ lay fay. Waaw, nga xam ne am nga njaboot, peut-être li nga bëgg a coono yi nga bëgg a teg doomu jàmbur ñi ëllëg si biir, on sait jamais, sa doom wala sa famille, sa sœur, sa yaay mën nañ dem ba di ko teg les mêmes choses. Reviens sur terre, sois conscient et la tête sur les épaules, nga xam li ngay def. C'était ça. Numéro bi 77 la.
120 mi ngi nii. Fall daf ko capture yëpp, yónnee ma ko. Te nee na ma su fekkee tey da nga soxla plus, parce que Sénégal dafa méttee waxee, man mën naa yéeg tegal leen lépp, ñoom ñu déglu. Yaa ngi dégg? Donc soo gisee man mën nañ ma def lu nekk, man miin naa acharnement, man miin naa, parce que man maa opté nekk ci réseaux sociaux yi, man maa opté nekk ci réseaux sociaux yi. Mais nekk naa ci réseaux sociaux yi, nekkuma fi pour ut buzz, dama fi nekk pour ut loo nga xamante ne dama ciy suturloo sama bopp ak sama njaboot. Soxlawuma peut-être.
Je reçois des messages comme si que nañ bañ a répéter numéro bi. Non, si mën nañ répéter numéro bi te dara duñ ci fekk, parce que la personne moom elle a été première, comprendre nga, à booster l'acharnement sur nos personnes. Mën nañ répéter numéro bi te dara duñ ci fekk. Merci beaucoup.
Taxawal, xaaral, xaaral, dama leen di wax. Yaa ngi dégg? Donc man nit kese laa, te chaque jour damay jot di, chaque jour dañ may dañ day dafay nekk, ma koy muñ, di ko muñ, di ko muñ. Mais dama nekk ci TikTok bi, wax dëgg Yàlla, di liggéey, di nekk ci sama jàmm. Kon bàyyi leen ma ma nekk ci sama jàmm. Ku mu neex nag, boo paree nga taal sa live, nga xalaatee neneen. Mais juste damay alerter pour wax ko moom que ni lii muy def nii, ban intention la ci jublu ak lan laa ko def. Jotew ma ak moom, aw ma ak moom benn problème. Bu ma romboon tey nuyu ma, dama koy nuyu. La preuve, keroog bi ñuy def cagnotte bi, nuyu naa ko, wax ak moom, pare naa ci. Mais wax dëgg Yàlla, s'il te plaît, dama la koy ñaan te Yàlla rek tax, bàyyi leen ma ma liggéey sama liggéey, nekk ci sama jàmm. Wasalaam. Bii mooy dernière fois sax may expliquer ci réseaux sociaux yi, mais que ça cesse quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup.